Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Pathé. Gannaaw bu Boy Niang bëre ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, Ama Baldé bëre Modou Lo. Modou Lo am na lu ma Pathé waxoon, nee na ma nag bis bu daanee Boy Niang nag, ñu xam ne nag moom mooy maire Pikine bi, dañ ko koy jox, dañ ko koy jox wala duñ ko jox, dañu bàyyi waxtaan ak moom. Ak tamit génn na ci combat ak Safi, am na beneen combat boo xamante ni dégg nañ ko, muy combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Liiru Jaan. Dégg nañ dem ba keroog wax si ne Liiru Jaan lañ soxla. Xalil, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Aca Pathé, maa ngi lay nuyu.
Bismillah, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillah. Maa ngi sant Yàlla di sant, maa ngi sant Yàlla di gërëm, maa ngi sant Yàlla di ñaanal, di gërëm sama, di ñaanal sama papa fu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, yéex a fu ñu mu nekk. Waaw, di gërëm waa Pikine, di sant àdduna, di gërëm waa diaspora bi, di gërëm ñëpp, waaw.
Pathé, gannaaw ba nga jógee sa combat ak Safi ba tey gisuñu woon Pathé, dégguñu woon Pathé. Sa combat ak Safi jël nga ko, wax ji bari, Safi moo la ëpp doole, nga entraîné, ñu dégg ni Pathé dafa feebar ak yeneen ak yeneen, mais sa combat ak Safi dafa mel ni amul finition de.
Non, waaw, noonu la. Ba mu bëree Safi, kenn déggu ma, kenn def ma dara.
Mais avant combat bi ci la nekkoon.
Waaw, maa combat maa ngi woon si jàmm, maa ngi woon si lépp, waaw.
Côté préparation yi, nu mu demee woon?
Préparation garaaw, préparation préparé na ko lu ñuy wax rek cat mooy après cat dugg si affaire, après ma daanu pale nii. Waaw, loolu ma gën a pénalisé, loolu ma gën a pénalisé sama diggante man ak Safi.
Da nga feebaroon?
Waaw, dama pale woon, dama pale woon. Boo ma desee tamit ay si àllarba bi lan la ñu woon bëre tamit, si àllarba bi tamit affaire bi daana laal, moo taxoon sax open de presse bu ma waroon def defuma ko.
Mais defoon nga open press?
Waaw, si samedi bi laa def open de presse. Samedi bi sax dama dem góorgóorlu nii rek, wante samedi bi rek tamit, voilà, waaw.
Est-ce que dañ ko woon combat bi daa dem ba ëpp la doole, kon li nga wax cat, ndax gis nañu jeunesse bi ñëpp yow la ñuy topp.
Non, ëpp moo doole sax, ëpp moo doole sax. Waaw, loolu feebar rek moo ma gàllankoor rek pale bi. Waaw, boo xoolee sax boo ma duggee nii esaat, boo xoolee boo ma tuusee affaire, dama toog nii benn place affaire yooyu nanga ko sax di am v, waaw.
Pathé, da nga jël Safi, ñu ne yow yaay mbëru askan wi, yow yaay mbëru jeunesse bi. Ñu gis ci côté préparation, gisoon nañ ñu bari dañ ne dañuy jàppale Pathé, mais ci côté jàppale bi nan la demee woon? Est-ce que lañ la waxoon ak waa diaspora, gars yi envoyé nañ?
Non, am nañ ma jàppale, wante waa diaspora tamit mooy loolu, wante am na tamit gars yi ñu ma jàppale de, waaw.
Kon am nga ci xaalis combat?
Non, fii combat préparé, combat méttiwul de, préparé moo metti. Waaw, préparé combat moo metti, wante sant Yàlla rek, waaw.
Pathé, le fait que nga gëj a bëree, ba nga gëjee bëree yàgg na, su ma jumul 15 ans la ah.
Waaw, ëpp na ko sax.
Ëpp na ko. Nga gëj a bëre, après nga defaat retour arène nationale, ban yëg-yëg nga ci am? Ndax Pathé Baldé am na fu mu doon toll heure bii ñu ngi doon wax Pathé mooy roi des arènes. Tey ban yëg-yëg nga defaat ba nga amee retour?
Non, di sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, waaw, sant Yàlla rek, di gërëm sam, di gërëm nday, di gërëm sam papa, waaw. Sant Yàlla, di gërëm sam papa, di gërëm tamit waa, waaw, di gërëm tamit ñu may jàppale ñëpp, waaw. Autorisé wuñu affaire te mu nekk dëgg si ñoom, voilà.
Kon tey ba nga defee retour, am nga yëg-yëg bu baax?
Waaw, am naa yëg-yëg bu baax, waaw, am yëg-yëg bu baax, am kontaan si tamit trop, waaw.
Nga def retour, Gris Bordeaux ñu dégg ko micro, mu ne danga ko romb ay rango ñoom tuuru, parce que fii du sa place, ndax da nga doon toj mbapat yi di bëre.
Waaw, dëgg la gañ, lu mu wax dëgg la, waaw, lu mu wax dëgg la, dëgg wër la wax, waaw. Waa jàmbeeg pexe Yàlla ak dogalam, xëy na Yàlla seena sunu borom nii la ko bëggee woon, waaw. Xëy na mu ko jotoon ne affaire, xëy na tamit du ma jëg mënoon na am nu mu demee, voilà. Xëy na sunu borom nii la ko bëggee woon, jàmbeeg pexem ak Yàlla ak dogalam. Ku xamoon fii la wala fee la, doo sonn, da ngay dem rek jëli ko, waaw.
Pathé, combat bi est-ce que gaawul si yow par rapport Ndax ñi ngi naan est-ce que mënuñu woon bàyyi Pathé mu récupérer ba xelam dal, ñu soog ko dugalaat ci làmb? Am na ñu naan Pathé mënoon nañ ko wutal liggéey moo gën ñu koy indiwaat ci làmb. Loolu nan nga koy déggee?
Su liggéey, làmb ji moomu gënal fuuf. Waaw. Ba ma dem fay si liggéey 1 million, dama fay si làmb 10 000, làmb bi moom ko gënal.
Ndax lan, da nga am ba tey amour làmb?
Waaw, sam papa amour boobu la amoon, sam papa amour boobu la amoon si man.
D'accord.
Waaw.
Mais est-ce que boobu ak bii amul différence? Ndax gis nañu le temps passe, âge baa ngi dem ak doole ji.
Waaw, dëgg la, loolu ñu wax tamit dëgg la. Waaw, loolu ñu wax tamit dëgg la. Waaw. Man làmb moo ma gënal lépp loo gis àdduna. Waaw.
Léegi ñu ñëw si li nga xamante ni moom mooy si combat bi. Gis nañ ni tey say mag, say rakk du moins, say doom, ñoom ñëpp a ñëw. Gis nañ Ama Baldé ci kaw tribune bi. Tey Pathé Baldé ngemb di bëre arène nationale. Yow ak Safi, combat bi ban erreur nga def? Ndax dégg naa Pathé Baldé demul ci benn sëriñ bu ko ñaanal. Lan moo tax loolu?
Dara. Waaw. Donc wax dëgg fa Yàlla mooy loolu de.
Demoon ci benn sëriñ bu la ñaanal?
Man wax dëgg fa Yàlla man daw ma si benn sëriñ. Waaw, gars yi tamit man la tamit ñaanal affaire yooyu. Waaw, sam mbokk tamit Ameth Diagne tamit dem na si sëriñ.
Mais lan moo tax demoo?
Dara. Dara.
Dara taxul?
Non, non.
Waaw, nan ngay mën a bëree te demoo ci sëriñ nag, Pathé?
Dëgg la.
Lan moo tax demoo?
Dara.
Mais làmb kenn du ko préparé noonu, Pathé.
Waaw, làmb kenn du ko préparé noonu. Maanaam sëriñ jeexalul làmb de.
Ah, mais ba ñu ñëwee ci bëre bi, gis nañu da nga bett ñu bari, Pathé, da nga bëri, macha Allah. Ñu gis ni daanu nga, mais da nga bëri. Dégg nañ sax sa adversaire Pathé Safi, di ko nuyu au passage, mu ne moom mi ngi mel ne comme daanul.
Dëgg la, waaw. Làmb noonu la, làmb boo taxee da nga loo tax loo ñàkk-ñàkk tamit doole tamit, affaire jàmbaar tamit da nga koy wone. Waaw, tamit sa adversaire yaa affaire jàmbaar ngay wone. Waaw, làmb affaire jàmbaar la. Waaw, jàmbaar mooy def làmb, affaire jàmbaar. Làmb du affaire ragal, affaire jàmbaar la.
Ok, Pathé, ban erreur la def ci combat bi?
Erreur yi ma def si combat bi, waaw, ndax mënoon naa négocier combat bi affaire yooyu. Waaw, mënoon naa négocier combat bi. Man négocier ma combat bi, dama ñëw rek, waaw, arbitre ne prip, ma dal si kawam. Waaw.
Après?
Te erreur bu ma njëkk a def, te ba jàppantee daan bu may daan, erreur bu ma def, sama loxo droite bu ma jàpp nii, ndax man pied gauche laa, sama loxo droite laa, sama loxo gauche laa waroon jàpp. Wante fu ma def erreur, fu ma jàppee sama loxo droite, sama loxo gauche nekk nii si kaw. Erreur boobu dong laa def.
Ñu ne Pathé dafa naroon a combine combat bi, loolu noo koy déggee?
Combine? Kon gars yi ñoo ko dam wax nii rek. Waaw.
Mais combine amu ci.
Mën a saafi bu ko mën a saafi kañ la ñu doo ko déggante téléphone, te jabaram sax moom woo affaire yooyu doog ba paas saafi boobu combat bi paase lañ doo ko déggante téléphone. Waaw.
Après nga jógee ci Safi, wax ji bari, nga déclaré la guerre Lirou Diane. Dégg nga Lirou Diane lu mu wax sa combat ak Lirou Diane, kon pare nga pour bëre ko?
Waaw, boo ko teree neex. Waaw.
Combat bi Alburax dégg naa da ko bëgg.
Da ko bëgg gañ.
Mais Lirou Diane nee na combat bu taxawee di nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw, nañ bàyyi ba egg foofu, waxtu ba jotul kenn du ko julli.
Nga ni?
Waxtu ba jotul kenn du ko julli. Nañ bàyyi ba egg foofu rek.
Kon jàpp nga ne Lirou Diane bi su jëlee sa avance dina ko kii?
Na day wax rek. Bàyyi ko muy wax rek.
Lirou Diane.
Bàyyi ko muy wax.
Gisante ngeen yéen ñaar?
Lirou Diane keroog boo ma demee Albaaxal rek lañ dégg loo ko Baye Ndiaye passe téléphone.
Mu wax la lan?
Waaw. Waaw.
Lirou Diane instant mi ngi ci état de.
Lirou Diane mu ngi si état. Baal ba soo meer la kon man. Ma ne ko meer la kon man, bu mu ko téye rek mu xam ne lépp dëgg la.
Baadu da nga ko baadu da ngaa mer te gaynde mer la fa.
Noonu la demee nag. Waaw.
Kon combat bu taxawee yuuxu dina jóg fi ñu ko foogee.
Noonu la demee.
Da nga bëre moom wala da nga xeex ak moom?
Lépp nu mu aajowoo. Lépp nu mu aajowoo.
Lépp lu mu aajowoo.
Moo Lirou Diane koo ñem moo lu wax ci yaa fi nekk nii rek. Dëggal boppam, koo ñemewul woon boppa noo koy ñemee kii mooy loolu.
Ah, ñemewuloo woon ba pare.
Ñeme laa ilaaha illallaah.
Kon Lirou ñemewuloo woon?
Musuma ñeme.
Musula ñeme.
Bi ko rek ko tiim rek muy baane baane lu di wax. Ku téye moo xam ne lépp dëgg la.
Lépp dëgg la.
Waaw.
Mais Pathé, fan yii Pikine lan moo fi dugg?
Pikine ah, dara dugg fi affaire yooyu, dara dugg fi rek. Ñoom la rek. Waaw. Ñoom la rek. Waaw.
Mais Pathé, Ñu gis ni Boy Niang, Ama dafa bëreeg Modou Lo daanu. Boy Niang bëreeg Modou. Wax ji bari, jël combat bi, coow li bari, daanu Eumeu Sène daanu. Combat Ama Boy Niang ak Modou Lo, nan nga gisee combat boobu ci côté préparation?
Non, ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Boy Niang pare na, Modou Lo pare na. Waaw.
Ñu gis ni bëre bi nan nga gisee ñoom ñaar niñ bëree? Boy Niang def na erreur ci bëre bi.
Boy Niang, waaw, def na erreur si bëre bi. Dëgg la, làmb mooy loolu. Dégg lu mu la wax, làmb affaire jàmbaar, mën nga am doole, am lépp, mën dóor, mën lépp. Waan lu des affaire yooyu, ah, il faut nga doon jàmbaar, il faut nga doon gaynde. Waaw, amul xalaat. Waaw.
Noo gisee Modou Lo daan na ñëpp fii Pikine?
Modou Lo, waaw, Modou Lo jàmbaar la. Waaw, ndax man lu muy def. Waaw, jàmbaar la de.
Nee nañ Modou Lo bëri naa ñëpp daan ñëpp. Léegi yow dégg nga wax ji. Ñu ne Pathé Baldé instant bi moo ci des, Pathé Baldé Modou Lo.
Waaw, maanaam moom ñoo si des. Ñu doo ko doon maire Pikine. Bis boobu Papis ak Serigne Ndiaye ñoo may ngem indi may sat.
Nga bëre Modou.
Waaw, Papis ak Serigne Ndiaye. Waaw.
Kon Modou bala moo nekk gouverneur Pikine day jaar si yow ba pare.
Noonu la demee nag. Wax naa ko noonu la demee. Waaw.
Pare nga pour bëre moom?
Waaw.
Waxal ak Modou.
Non, Modou. Waaw. Pare naa pour bëre ak yow de. Balaa nga doon gouverneur Pikine. Waaw, Papis moom may ngem ak Serigne Ndiaye.
Ah, mais ñooñu
Waaw, mag boobaa si ñoom si man la ñuy ñëw. Interdit laay ngemboo. Mooy loolu.
Kon yow pare nga pour bëre ak Modou Lo pour mën a.
Waaw, bis boobu Papis ñoo may ngemb ak Serigne Ndiaye.
Kon nan ngay def, nan ngay bëre ak Modou? Ndax Modou nañ ko dox si kawam moom doo ko daal.
Ah.
Modou ko dox si kawam doo ko daal.
Non, bon, waaw, moo Papis indi ak Serigne Ndiaye. Boobaa naa dox si kawam.
Da ngay dox si kawam.
Waaw.
Attaqué ko.
Noonu la demee nag.
Daan ko.
Waaw.
Ah, ñu gis ni bataille psychologique ba tey dafa am. Gis nañ démb stade ba la fay xew. Dégg nañ waa Parcelles jékki-jékki naan loolu tey ba nga ko déggee yow nan la def? Dafa mel ni kon ñàkk ànd bi ñuy wax dafa am ba bataille psychologique boobu am foofu.
Ah non, gis bëgg Yàlla moo koy def si nit. Mooy loolu. Waaw. Yàlla mu gis bëgg Yàlla moo koy def si nit. Waaw. Mbir bi Yàlla la affaire yooyu. Waaw. Waaw, affaire Yàlla la mooy loolu. Waaw. Gars yi bu ñu bokkoo roolo doon ndey ak bokk ndey ak baay suukar soobe affaire Pikine bu ñu bokkee ndey ak baay suukar soobe ah segg xoola nga Pikine xam nga ñoo fi nekk Pikine ñu fi dëkkul la affaire yooyu dëkk wàll yaan si wàll yaan yi ñooy jéem a ruube Pikine. Wante Pikine nga doon Pikine der Pikine 100 % nga doon nga juddoo Pikine yoroo Pikine deret Pikine kii ñëpp ngay boo doo diviser ràññe, doo diviser ràññe. Wante xoola ñoom dañuy diviser ràññe, dañuy diviser ràññe, làq doom dóor doom moo fi am. Moo tax chaque jour ma leen Pikine amul 100 % sax buy am 200 %. Waaw.
Dafa mel ni lii nga gisoon moo tax nga wax loolu.
Waxoon naa la ko avant. Waaw. Amuñu 100 % booy am mooy loolu. Dëgg lu ma wax, làq doom dóor doom moo fi am. Waaw.
Te làq doom dóor doom bi dafa dem ba yàq lu Pikine.
Voilà, looloo dem ba yàq Pikine affaire yooyu. Ay man fii laay for ke fee laay for fee laay for fee ke loolu amul. Mooy loolu.
Mais est-ce que tamit nekk supporters yi nga xamante ne ñoom ñoo fi dëkk, ndax gis nañu combat Ama bi passé ñoom dañoo ñëw en masse. Gis nañ combat Eumeu Sène ni ñu boycotté, combat Boy Niang ñu gis ni wax ji bari na, ñii dem nañ sax bañ naan am na ñoo xamante ne Pikine lañ dëkk dañoo dem soutenir ñi nga xamante ni ñoom ñooy Modou Lo. Mais loolu nan nga koy déggee?
Dem soutenir Modou Lo.
Waaw, mooy ñi nga xamante ne Pikine lañ dëkk, ay supporters Ama yu dëkk fii dem soutenir Modou Lo, loolu tamit boo ko déggee lan lay def si yow?
Ah, xëy na ñooñ dafa am lu ñu gis rek, am tamit loo xam ne gis nañ ko, am loo xam ne tamit waaw daf doyu leen affaire yooyu xam ne lii waaw yaa ma gën a xam rek.
Mais loolu tamit est-ce que Pathé Baldé réellement nga nekk seen mag nekk seen ñëpp lii nii boo koy gis yow lan lay def si yow? Gis nañ ni Eumeu Sène dafa bëre daanu, Ama bëre daanu, Boy Niang tey ñi ñuy wax ñoom ñooy tet bi ñëpp bëre daanu, bien vrai que loolu yëpp ndimbal Yàlla suñu borom la, mais loolu nan nga koy gisee?
Ah, dara làmb la rek, dañoo waroon daanu rek daanu nañu. Waaw, làmb la, dañoo waroon daanu rek daanu nañu. Waaw.
Sànq da nga ne fii amul 1000 % ba am 200 %, da nga jàpp ne kenn ku nekk ànduñu, kenn ku nekk dafa nekk ci sa bopp.
Waaw, kenn ku nekk sa bopp nga nekk, ndax kenn ku nekk sa gétt nga toog. Kenn ku nekk sa gétt nga toog. Waaw.
Mais loolu jàppoon day yàq làmb biir Pikine.
Day yàq làmb biir Pikine. Ah, Kenn toogee fekkoon ku nekk dafa dañoo toog, ku nekk dañoo toog, ku nekk dafa toog sa gétt. Ah, ngeen yéenante jàmm affaire yooyu mooy loolu. Day waaw da ngeen même boo leen bokkul benn écurie affaire yooyu, boo leen bokkul benn gétt, ku nekk toog sa gétt, ngeen yéenante jàmm rek affaire yooyu mooy loolu waaw.
Mais yéenante jàmm bi daal da nga jàpp ne moo des.
Ñoom waaw, yéenante jàmm boobu dañ koy wax nii rek affaire yooyu mooy loolu waaw. Di gi nga affaire amul la am gi nga wax dëgg dëgg neexul, dëgg la Yàlla bëgg affaire yooyu mooy loolu waaw. Mënuñu leen waaw bu kii mënuñu taxaw ñoom télé ngeen di rafet waaw di rafetal affaire yooyu mooy waa yow yaa ma gën a xam rek waaw.
Da nga jàpp ne li ñuy wax gëmuñu ko waa Pikine.
Waaw yow su dama mag su dama magum gëmuñu tuus lañu gëmul. Ñoom ñoo gën a yàq, ñoo gën a yàq, ñoom ñoo gën a yàq Pikine. Dañuy for waaw, dañuy wane ni si gétt bi laa for mooy loolu waaw. Affaire amul waaw, boo doonee ma xool da ngay boolandoo ñëpp affaire yooyu mooy loolu waaw. Mag noonu lay doxalee man amul waay ay ku bëgg a dégg fii ko bëgg a jógee roi des arènes il faut nga ñëw si magum Pikine yi affaire yooyu mooy loolu. Lu xaw am Pikine ñoom ñoo ko tas, ñoom ñooy ñoom kalan moom Pikine yëpp magum Pikine yi ñoo ko indi. Magum Pikine yi ngay dégg affaire yooyu ñoom ñoo indi kalan bu am yëpp ñoom ñoo ko indi.
Yow loo tuddee kalan?
Xamoo kalan waaye.
Ma Pathé, loo tuddee kalan? Mais est-ce que tamit fii nii ku ñu yëgal nga dem, mais ku ñu yëgalul doo dem.
Ku ñu yëgal nga dem, ku ñu yëgalul doo dem. Non loolu waxuma la kalan, xam nga boo déggee kalan mooy ñoom ñu indi kalan affaire yooyu waaw, for fii affaire yooyu mooy loolu waaw.
Kenn ku nekk daa am foofa.
Voilà, te affaire bi du loolu.
Affaire bi kon lan la?
Waaw, affaire bi mooy loolu, affaire gars yi nañu bokk rek ba yeneen teg jàmm waaw.
Parce que dégg nañ.
Yàlla xol lay fay. Yàlla da gars yi dañuy waa yow. Laa ilaaha illallah.
Daa mel daa
Da nga wax ne gaan laa ilaaha illallah. Da nga wax ne lu ñu wax ne luy booy di wax di affaire Ama bi rek ngeen bañ a dégg par la force da ngeen ko dégg. Da nga foog loolu mo loolu ñoom it nekkul moom loolu lay déranger am ñuy déranger si Pikine dafa bëri. Gars yi dañ da wax noonu wax ne Modou Lo lay Ama bi ngeen bañ a dégg par la force da ngeen ko dégg. Déranger wul Modou Lo de, ñu muy déranger Pikine moo bëri. Ñu muy déranger Pikine moo bëri. Yàlla mooy maye. Yàlla mooy maye. Mooy maye waaw.
Kon da nga jàpp ne Ama yee bi Modou Lo taxul woon, waa Pikine a taxul ñu kenn.
Du pas Pikine dafa tombé rek, wante dafa tombé rek mooy loolu, wante ñu muy déranger ak moo bëri. Ñu muy déranger dafa bëri voilà.
Mais Pathé, est-ce que nekkul tamit Pikine yéen a jaxase seen bopp?
Ah ñoom la de, ñoom la de. Man de sama gétt laa toog, dawuma gétt kenn.
Kon par gétt.
Waaw man ah écurie mooy gétt rek. Ñaata écurie moo am Pikine?
Écurie bari na mais.
Waaw.
Am ngeen 200%.
200% am si lan? Ah kon ñoom ñooy seen waaw yow.
Yow bokkoo ci 200%.
Dama si mësul bokk.
Ndax lan bokkoo si?
Dara, man maa ngi fii mooy loolu waaw. Ànd tàgg jowante affaire yooyu amul sens. Boo leen àndee affaire, boo leen tàggoo jowante affaire yooyu loolu amul sens waaw.
Mais est-ce que tey kenn ku ne bu toogee ci ruq si ruqam, est-ce que li ngeen bëgg a xeex di ngeen ko am? Est-ce que tamit nekkul ni kon divisé bi ngeen di wax yéen a koy defal?
Non, kenn ku nekk bu toogee sa nduk, boo toogee sa nduk yeneen te jàmm affaire yooyu mooy loolu. Kenn ku nekk bu toogee sa nduk ngeen yeneen te jàmm mooy loolu.
Kon da nga jàpp ni Pikine li fi am yëpp dañoo yéenantewul jàmm moo tax ñëpp daal.
Daara paay tudul paay naa paay seytaane yi rek naa fekkee rek ñoo jaxase Pikine. Dara du xale du kii paay rek mooy loolu ñoo jaxase kii mooy loolu.
Léegi tey lan moo ciy pexe? Lan ngeen bëgg tey pour def ko, pour est-ce que pare ngeen pour réunir yéen ñëpp ngeen toog pour mën a waxtaan pour 200% bi mën a nekk?
Loolu mënul nekk Fatma, loolu mënul nekk, mënul nekk. Loolu balaa muy mën a nekk kaay da ngeen dañuy wóolante. Boo leen wóolante loolu dafa am sens, mënul nekk, mënul nekk. Dañuy wax rek loolu mënul nekk waaw.
Kon li Modou Lo doon wax naan boo leen nekkoon bëggul sax ngeen xaajaloo, ndax boo leen nekkoon 1000% bu leen daanee kenn ku nekk yëg ko, mais boo leen xawee xaajaloo sax daan bi du xaw a saf.
Waaw, dëgg la.
Kon ñëpp xam nañ yéen seen ànd ba dëggul.
Waaye dañuy xaaju rek ànd yi dëggatu, waaye déggoo ba na déggoo lu mu la wax, ànd tàggoo jiwante amul sens mooy loolu waaw. Nit ki da nga koy wane bëgg, waaye nit ki koy wane bëgg naa la te bëggoo ko.
Moo.
Daa mel daa am lu nekk sa xol.
Ah.
Dafa mel daa am lu la metti.
Xamoo si dara sax. Xamoo si dara sax. Mooy Yàlla, gis nga, Yàlla xol lay fay. Yàlla, parce que maam Seera Fall xol lay fay. Mooy loolu.
Léegi lan moo tax nga ne Yàlla xol lay fay?
Dam ko xam rek. Dam ko xam rek. Billaay walaay, dam ko xam.
Léegi instant bi gis nañu léegi làmb fu mu toll. Gis nañu xale yi instant bi ñoom ñoo yor li nga xamante ni moom mooy record bi. Ban message ngay wax xale yi?
Xale nañ góorgóorlu rek. Nañ góorgóorlu rek, gëm seen bopp. Bañ ko leen ja bañ, mooy loolu. Bañ ko leen jaxase. Waaw, di xool bu baax, mooy loolu. Waaw.
Kon Pikine démb ak Pikine tay am na différence?
Am na différence, waaw.
Lan mooy différence?
Waaw.
Lan mooy différence bi?
Bari na de.
Ah, comme lan?
Bari na trop.
Ah, lan mooy différence bi?
Bari na.
Dafa bari. Kon melul woon nii.
Non, non.
Est-ce que tamit nekk li ngeen bokk, liñ bokk adversaire moom moo tax peut-être mu mel nii?
Yàgg dañ bokk adversaire te musul demee ni.
Yàgg nañ bokk adversaire tamit.
Waaw. Kalaam moom mos a yàgg am Pikine. Du lii de. Lii gars yi dañoo dund fekk ko fi. Wante ba yàgg am Pikine.
Dañoo dund fekk ko fi.
Waaw.
Dafa njëkk, dafa yàgg.
Waaw. Gars yi, waaw, affaire clan Pikine dafa yàgg, mas a yàgg. Waaw.
Ngeen ko mos a dund yéen waa Kër Falaye Baldé?
Bu?
Ngeen ko mos a dund.
Lamb mooy loolu. Barke Yàlla. Mooy loolu. Barke Yàlla.
Lan moo la metti pa?
Ah. Ah, garaawul, mais bëri na wante garaawul. Waaw.
Gis nañ ni yaa ngi wax, mais dafa mel daa am lu nekk sa xol.
Ah. Yàlla baax na. Waaw, nañ dem rek. Waaw. Nañ dem rek.
Mais situation làmb ji noo gisee instant bi mu toll?
Pour situation bu demee nan?
Instant bi Modou Lo, yan adversaire nga gis pour Modou Lo?
Mun la, waaw, bëri na ay adversaire.
Comme ñan?
Ah, gars yi ñu ngi fi, ay Tapha Tine ñëpp ñu ngi fi.
Modou Lo, Tapha Tine.
Ah, waaw.
Yow wax Modou Lo bala moo dem ci kenn, ci yow lay njëkk a ñëw. Wala Tapha Tine ñëw ci yow pare, ku daan après dem ci Modou.
Non, non, bàyyi Tapha Tine dem si Modou Lo rek.
Léegi boo ñëwee ci Tapha Tine, Tapha Tine dem ci Modou.
Non, non, bàyyi rek ñoom ñaar ñu koy.
Waa léegi yow la moo tax nga ñëwee Modou Lo, ragal Tapha Tine?
Non, dara. Waaw.
Léegi ñeme nga ko Tapha Tine?
Tapha Tine, non, non, bàyyi ma dem si Modou Lo rek.
Ba tey ñëwee ko?
Non, non.
Mais Reug Reug tamit nee na bëgg na pour bëre ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo, te yow nee nga da ngay bëre ak Modou Lo, est-ce que tamit duñ bàyyiwaat Reug Reug ñëw si yow rek?
Reug Reug. Non, Reug Reug gaa yi garaawul, na dem na rek si kii rek. Na dem moom Modou, Reug Reug xam na ay adversaire am, na dem si ay adversaire am rek.
Reug Reug xam naa adversaire.
Waaw. Waaw.
Paate, yow Modou Lo sa adversaire.
Waaw.
Wala lu tax nga ñeme Modou Lo?
Dara, Modou Lo borom baax la. Waaw.
Ñaar déggante ngeen téléphone?
Non, déggante wuñ téléphone ba de, Papis waaye Papis tey déggante téléphone.
Ah, Papis sa xarit la.
Waaw, sama xarit la. Sama xarit la kañ. Affaire yi làmb rek. Waaw. Làmb bu jeexee jeex na. Damay déggante ak Papis kañ, dam ko nëbbu ma, dam ko nëbbu benn doomu aadama. Damay déggante, dañuy déggante téléphone. Waaw, dañ déggante jàmm. Buñ déggante téléphone tamit, suñu bopp la ñuy nekk, du nekkuñu si keneen lu dul suñu bopp. Suñu bopp la ñuy nekk, nekkuñu si keneen. Parce que maam Seera Fall, déggante téléphone bi, déggante suñu bopp la ñuy nekk. Man ak moom. Waaw.
Dagg nañ la, da ngaa waxoon CNG bu ñu daggee foofu nga lay fekk. Combat bi dagg nañ la wala dagguñu?
Non, dagguñu ma. Non, waaye CNG samay waay lañu.
Ah, dañ laa dégg xanaa.
Waaw, non, samay partenaire lañu. Sunu ma paa buy nekk si porte bi, sama waay la. Ay partenaire lañu. Waaw.
Pokola, instant bi am na combat, yaa ngi koy waajal.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Waaw. Ñu ngi koy waajal bu baax.
Ama Baldé Gris Bordeaux, nan ngeen koy waajal?
Waaw, kon ñu waajee combat yi rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla fanqal ñu cat, mu fàccal ñu musul musab ak balaa. Kon ñu waajal borom combat yi rek. Waaw, di ñaan cat bu ñu duggoon contre Modou Lo, Yàlla bu ñu dugg contre Gris Bordeaux.
Ah, kon cat moo leen duggoon ci contre Modou Lo?
Waaw, cat la rek. Waaw.
Nan la cat duggee?
Non, cat la rek. Ah, cat da ngay xam ne waa cat la rek.
Mais Ama, comme Gris Bordeaux, dégg nga lu mu wax? Waaw. Ah, nee na combat bi bokk na ci combat mi gën a fonk.
Waaw, dëgg la kañ. Ah, lam Waaye kan mooy dem ne bu ma demee nii mooy loolu quoi la tamit da lay ne ni sam combat bi dama koy fonk. Tey bu ma dem bëri tey, waaw, boo dem si gay, boo dem bëre gaynde sax, booy dem gaynde bi di la lekk sax mooy loolu. Da ngay wane sa affaire jàmbaar. Kat booy dem ne bu ma demee dañ may rey wala bu ma demee dañ may daan, kat mooy wax loolu. Waaw, loolu rek lay mën a wax.
Moo yaakaar Ama combat bi ak yeneen combat yi dina wuute.
Waaw. Ah, c'est le travail qui paye. Boo liggéeyee rek fayee ko affaire yooyu mooy loolu. Ku liggéey fayee ko. Waaw.
Classe nga bàyyi?
Xaw ma deuxième, xaw ma kii.
Nga ne xaw ma.
Xaw ma deuxième, xaw ma CP, xaw ma nu mu demee noonu. Waaw.
Instant bi Modou Lo nee nga Tapha Tine sa adversaire. Léegi Reug Reug yow nga ne ma instant bi, mais Modou Lo tey su bàyyee làmb tamit, est-ce que tey bu bàyyee làmb tamit dina am histoire?
Waaw, bañ a ko am histoire. Waaw. Tonnerre Pikine ñu mag ñëpp Modou Lo daan, Modou Lo mooy loolu, Tonnerre Pikine ñëpp la daan. Waaw. Daan na Tonnerre Pikine yëpp. Waaw. Daan Ama Sène, daan Ama, daan Boy Niang. Ñu yaakaar Pikine ñëpp la daan. Waaw.
Mais revanche mënul am.
Revanche, waaw, revanche kañ bu bàyyoo tamit làmb tamit revanche mën na amaat. Waaw.
Te moom ngeen du bëre benn tàngal ceeb, Modou Lo Balla Gaye du combat.
Modou Lo Balla Gaye combat la kañ.
Yow bëggaan nga combat boobu?
Combat boobu. Waaw, dëgg la, dafa des si Modou Lo rek. Waaw.
Modou Lo moom nee na moom instant du tàngal ceeb.
Du tàngal ceeb. Waaw, dëgg la, am na si plein droit. Waaw, am na si plein droit. Waaw.
Mais benn adversaire tey boo déggee ñëpp ne benn adversaire mook Tapha Tine mësuñoo bëre, combat boobu noonu nan nga ko gisee?
Ah, combat la de. Waaw, combat bu neex lay doon.
Combat bu neex la.
Waaw.
Mais doon risque ci Modou.
Ah, na lay doonee risque si Modou Lo? Ah, Modou Lo waaye gën lay gën waaye lay doonee risque si Modou Lo. Combat la rek. Waaw.
Léegi Modou Lo Pathé Baldé du risque?
Modou Lo Pathé Baldé risque la si Modou Lo.
Lan la nekkee risque ci
Risque la moom si Modou Lo ndax boo waa Papis moom may indi ak Tafa ak kii ak Serigne Ndiaye. Waaw.
Kon risque daal la ci Modou.
Waaw.
Lan ngay wax sa gars yi nekk diaspora di la seetaan?
Gars yi nekk waaye bàyyi ma ak gars yi diaspora yaay gars yi toog ba ndeen ndeet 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 si kóol bi ndeet ndeet ay pare ndeen waaye yow soo demee si kóol ay ndeen ndeet naa la jàpp rek doo gis tous doo leen fa gis. Ah. Da ngay ne gars yi nekk fii sama combat nekk fii ñoo ma jàppale.
Ah, kon yow tey moom doo solo rek ne jàppale wuñu.
Dara di dañuy wax rek. Dañuy wax rek.
Bu ñu wooyee lan la lay wax?
Waaw, dañuy wax rek sunu ba ngaan boo xaw ma lan xaw ma moomoo lion xaw ma nu mu demee noonu. Koo si gën a waa yow gars yi ñoo dañ ngaam rek te duñ def tous lañ dul def.
Ba dañaa bëgg a wooy appel yu bari.
Ñooy wàccee sax sama batterie. Ñoo koy dem wàccee ko bu mu jeex, dañ koy def ba zéro.
Wala duñ jox.
Du jox kenn lañ dul jox. Wax daal mën nañ ko dëggee daal mën nañ ko. Buñ la dëggee da ngay ne ëpp suba ma taxaw ma tabax building.
Nga ne buñ la diggee.
Su da ngay ne suba building laay taxaw wala soto. Wala soto affaire yooyu.
Waaw, léegi léegi rek.
Moo woote mën nañ ko de.
Ah, waa joxe.
Moo yow da nga foog ne joxe ñëpp ko mën.
Ci waa diaspora.
Joxe moo.
Waaw, bu ñu wooyee lan lañ lay wax?
Waaye kon dabeti rek.
Mooy loolu.
Waaw, mooy loolu gaañ, mooy loolu ban sa waaye dañ lay jàppale si combat bi. Man sama gars yi ban mooy bii sa numéro Wave la wala sa numéro man la waaw. Waaw. Ah, yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek, mooy loolu. Waaw, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw.
Mais ani Demba daa waxoon instant bi moom Modou Lo fii lay bëgg ba fii mooy dernière kii dugg Pikine.
De Demba mu ngi fi. Waaw.
Demba moom nu mu def?
Demba si jàmm rek. Waaw.
Ok. En tout cas kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Maa ngi gën a kontaan fuuf. Waaw. Ah, fan si sama fan si affaire xaaral ma retour. Waaw. Waaw, la contre man ak Lirou Diane naa leen bëggal bu baax a baax. Waaw.
Jàpp nga ne combat bi day yomb nag yow.
Kan combat boobu? Laa ilaaha illallaah. Lirou du puus du paas. Lirou doo puus doo paas. Mer nga kon man bu la téye ba tànc la nga xam ne lépp dëgg la. Baaw du suuflee nga xam ne lépp dëgg la. Lirou xam na loolu sax. Waaye Lirou bu ko mayoon wër ndooma sax bu mu entraînement am doole bu ko may wër ndooma sax daan ko. Waaw.
Kon combat bi daal di nga am doole di nga kii.
Incha Allah ba soobee Yàlla.
Di nga dem tamit ci paa yi ñaanal.
Waaw, ndax man a Pokola ñoo koy préparé, ñooy bokk benn bés.
Ak sa manager.
Waaw, la 5 la, waaw, la 5 kii mai. Man a Pokola ñooy bokk benn bés.
Ak kii, ak Sa Thiès.
Waaw, ak Sa Thiès, waaw. Waaw.
Mais yow nar nga am problème.
Moom moo war am, moom kii moo war am, kooko am problème liiru.
Mais Lirou Diane bu bokkee ak Sa Thiès, yow nga bokk ak Eumeu Sène bis.
Waaw. Nday neex. Waaw, bokk sama jarbaat bés. Waaw, ñu ngemandoo nii, génnandoo fii. Hop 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 hop. Loolu histoire làmb la.
Mais Eumeu Sène ak Sa Thiès, combat bi noo gisee?
Ah, combat la rek. Waaw.
Combat la rek.
Combat la. Waaw.
Combat bu neex la doon.
Waaw. Combat bu neex la. Waaw. Sama rak mooy sama rak, day bëre sama gaañ. Mooy loolu. Sax ke sama rak la, Eumeu Sène sama gaañ la.
Yow nar nga am
Waaw, man nag maa am problème nag.
Yow, combat boobu yaa
Man nag maa, voilà, noonu la demee nag.
Pathé, am nga problème.
Waaw, noonu la demee nag.
Eumeu Sène, Sa Thiès.
Waaw. Waaw.
Ngay toog seetaan rek wala?
Ah, man kay ma am problème. Waaw.
Sa xarit ak sa.
Waaw, sama rak, sama xarit mooy loolu. Waaw, xam nga xarit boo foondoo màggandoo sax wala moo gën a fort sax rak affaire yooyu, voilà, waaw.
Ba pare sa doom tamit nga nar a ngemb sa doom Pokola.
Waaw, nar a ngemb sama, waaw, na seet.
Ñëw, nar a ñëw.
Waaw.
Pathé, bis boobu dina diis.
Ëpp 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 ëpp. Laa ilaaha illallah. Laa pop pop pop. Man Pokola ba ñu génnee nag fii kër bi. Hop hop, mu dongale fee, ma dongale fee. Hop hop hop. Waaw. Laa ilaaha illallah.
Mais loolu dina garaaw de.
Waxuma la garaaw sax, day garaaw weesu garaaw.
Est-ce que doo ci am pression tamit?
Nan laa si amee pression?
Waaw.
Laa ilaaha illallah, doo si am pression mooy gën a, laa ilaaha illallah.
Doo pression.
Du ma am benn pression.
Yow ngay bëre.
Moo.
Pokola di ci bëre.
Waaw.
Sa Sa Thiès di ci bëre.
Waaw.
Eumeu Sène di ci
Si bëre. Waaw. Dafa day neex.
Day neex.
Waaw, sama doomu nday Tafa Gueye numéro na see bëre Buur Sita.
Waaw.
Hop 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 hop. Waaw, Burxa kii. Baye Ndiaye xamul sax lu mu def. Xamul sax lu mu taxawal. Waaw, ay combat yu neex la taxawal.
Ay combinaison yu neex.
Waaw.
Bou Siteu ak kii.
Ak Tafa Gueye numéro 2. Combat ba neex la gay. Waaw.
Mais sa relation ak Niang Ballo, Tafa Mbër, lan la? Gis naa ni keroog ñoom ñu ñëw fi soutenir la ak Giro Seras.
Dëgg la, samay ñii samay rax lañ, samay jarbaat lañu. Waaw, di leen nuyu en passage, di leen gërëm, di leen ñaanal. Waaw, ma bëggee noonu laa leen bëggee. Billaay walaay, sama xol laa leen def. Barke Rasulullaay. Ngiro Seras, hein? Tafa Mbër, Ñang Baalo, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Billaay walaay, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Maa ngi jégalu nag, maa ngi leen di jégalu boo mu bëree ba pare. Billaay, déggante ñu ko, wante maa ngi jégalu bu baax sama jàmbaar yi. Waaw, xam naa ñoom dañ ma comprendre. Waaw, ndax seen grand frère laa. Mooy loolu, ñoom a jàmbaar lañu. Waaw, te jàmbaar lay bëgg jàmbaar. Waaw, fu ñu dajante ne jàmm mooy loolu. Nit ki boo nit ki loo ko woon moom la waaye. Déggoo lu mu la boo ay jàmbaar lañu. Moo tax jàmbaar lay bëgg jàmbaar. Waaw. Maa ngi tàggu ñëpp, di leen ñaanal ñëpp. Mooy loolu, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm tamit waa Pikine ñëpp, di gërëm tamit waa Wal Jaxal fu may yaroo, gërëm waa Wal Jaxal bu baax a baax. Waaw, foofu laa yaroo, foofu laa kii, di leen gërëm bu baax a baax waa Wal Jaxal, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy loolu, ah, muy Pathé Baldé. Mais nag sama benn doom boo xamante ni, sama benn doom boo xamante ne muy Papa Dia, du ko souhaiter un joyeux anniversaire, naan la moom bébé, happy birthday to you, loo dund doyal. Sama papa, sama xarit, nit ku baax, nit ku ma fonk, nit ku ma bëgg, nit koo xamante ni baax nga, bëgg nga ma, am nga respect ci man. Papa, loo dund doyul sama doom ji. Yal na la Yàlla aar, Yàlla sàmm la, Yàlla yàq la fa làq agul, Yàlla may la ay diplôme yu bari ci barke yonent bi. Sant naa la, gërëm naa sama papa ji, sama biir xol laa def. Souhaité ma sama benn doom Papa Dia, day def anniversaire.
Papa Dia, maa ngi lay souhaité, maa ngi lay souhaité joyeux anniversaire. Waaw. Amu bel tuuwee. Waaw, nga dund, waaw, loo dundul doy Tafa Dia. Papa Dia, nga dund xoola bu yóbbu say ñëpp Màkka. Bu yóbbaale ba sax Màkka. Waaw.
Yàlla na woy Petit Papa Noël.
Non, non, mënu ma ko. Baal sama doom bi woyal ma ko jox.
Prince.
Baax a baax. Bébé Ama, maa ngi bëri bu baax, chaque jour mu jox ma njarum soow. Waaw. Nee na combat bi man ak moom ñoo koy préparé. Nee na Mariama si suuf lay wàcc.
Waaw.
Jeexee rek jeex.
Bu jeexee.
Nañ dëkk.
Waaw.
Papa Dia, yàlla na ko Yàlla bu amatee combat, yàlla na ko Yàlla may ndam, muy Alioune Seye Junior. Ñoom Ama Dia ñëpp, sama yaay mère Bigué, yàlla na gudd fan, ànd ak wér ak asumaare. Yoro nag lu nekk lay def kër ga, mooy joxe lépp, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Ah, mooy sama bàyyi, man maay taawam. Ku baax la, damaa bëgg ndax man lu ma am, bu ma laajee dara damay daw dem wuti ko indi ko. Wóor na Serigne Touba, sama yaay Daba, yàlla na ko Yàlla bàyyi fii ba si kanam. Ama Baldé combat mu jub si, yàlla na ko Yàlla may ndam. Pokola noonu, Babacar noonu, Ousmane Ginte noonu. Igri Faalaay amul ragal, moo ñoom Balla Gaye, waa Giru Waalo yëpp, ku si amati combat, yàlla na Yàlla may ndam. Di gërëm sama yaay Kina Fall, di gërëm sama papa Papa Seck, di gërëm sama mag yi wàññeeku, muy Kumba ak Louise, yàlla na Yàlla xare àjjana. Affaire bi fii amul ragal de, boo seesee fii ceeb rek ngay def de boobu def.
Ku may takk?
Man xam nga kan nga bëgg yow.
Ma sa morom de.
Ino kaynak.